Ci waxtu yu juróom ndax joxe nan ko? Ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la Yàlla santaane woon ci at mi, lan la ci bàyyi?
Kenn ci ñun bu fekkoon ne noyyi daa am facture, amul lu muy faye boroomam ci noyyi yooyu. Ak lu la Yàlla mën a xéewale ci ay wërsëg, mënoo fay facture noyyi, te dala ko defal gratuit. Te ku sa noyyi taxaw, xel dem feneen, xel jaaxle, xel dëkk feneen, te teewul da koo maye nga koy noyyi num la neexee, te yëgoo ni sax am na xéewal gu la Yàlla defal muy noyyi. Doo yëg ni sax ci xéewal yi la bokk, ndax yaa ngi jàpp ni ay xéewal ay koppar lay doon, te fekk noyyi ci xéewal yi la. Mbokk yi, ñu ngi julli ci Moustapha alayhi salaatu wassalaam, di bàkk saxaaba yi ridwanullahi alayhim, di leen jaale, di jaale umma islamiya bépp alqaidul jaysil xarakil Hamas mi nga xamante ni wàcc na liggéey ci boom gun ko boom, te noonu Yàlla yi Yàlla waxoon ñoo gën a yées ci kaw suuf, muy Israël, ñoo ko boom. Yal na Yàlla yërëm ko, nangu ab liggéeyam te boole ko ci suhadaa ya. Yal na Yàlla boole ko ci ñi muy gërëm ëllëg, sun Borom yéegal ko ci maqaama suhadaa wa siddiqina wa saalihin wa xasuna ulaika rafiqa. Ñoo ngi koy am yaakaar, ndax jaayoon na njabootam, noflaayu njaboot jaayoon na ko ngir xettali lislaam, jaayoon na ay nelawam ngir taxawal lislaam, jaayoon na dëkkam, bañ a nekk ci dëkkam ngir xettali lislaam. Tax na loolu ci lañ ko boome ci taxawu gu muy taxaw lislaam, ba fee ñuy wax Baytil Maqdis duñ fa mën a am accès ba ciy tabax église ci kaw. Te Israël yépp seen objectif mooy ñu ñuy jote ci Quds ba taxaw tabaxal église ci kaw, dindi sorol ya, tabax église ci kaw. Mbokk yi, ñiy xeex loolu nag, ñooñu fu ku ci man di wàcc, war na noo yëg ni wàcc na, ndax ñun lan wuutu ca loola. Ñun ñoo waroon a takk dem jàppale ji leen. Kon ñoom buñ dee xeex ngir noonub Yàlla bi gën a bon ci kaw suuf du am ndam ci néegub Yàlla boobu. Kon bu ca kenn wàccee, ñun ñëpp war a yëgandoo ni magum jëmm wàcc na. Lislaam am na lu jeng tey ci kawam. Tubaab yi nag ñooy gëmloo ay nit naan leen ñoom ay yàqkatu diine lan, ay turkatu deret lan, ay terroriste lan, waaye ñooñu islam la ñuy défendre. Xarakatul Hamas benn gëm-gëm la ñu am, mooy Baytil Maqdis, mooy Quds fële ci Palestine, duñ mën a jot ci jumaa ji ba koy def église. Ñii nag benn objectif lañ am, fu nuy jaar ba jot ci def ko église. Ndax benn jullit xolam nangu na loolu? Kon kenn ci ñoom wàcc na, àdduna bépp a ngi koy jaal ci monde islamique. Foo jàpp ci monde islamique di ko xool, ci moom la ñuy wax. Ñenn ñaa ngi koy jullil salaatul ghaib, ñenn ñaa ngay def lan man, ñenn ña tiim nan rob ba julli ko, ñenn ñaa ngi koy julli fanu ne di ko ko envoyé mu koy fekk ji fa mu tëdd ca Qatar. Jullee nañ ko Iran démb, yóbbu néew ba Qatar. Yal na Yàlla yërëm ko ak mboole ñam àndaloon. Mbokk yi, buñ dellusiwaatee nag fii ci réew mi, semaine bee ñu génn, am na benn mbokk ci suñuy mbokk jullit, nee na imaam lañ koy tuddee, mu sant Dramé, ñu naan ko imaam Dramé. Moom moo wax lu yéeme ci kun ko waxoon ci sëriñam, dëkk bi yëg la. Waaye kan la ko wax? Ki tax sëriñ si mën a sëriñu, ki tax sëriñ si mën a sëriñu, ki defar aw yoon ba sëriñ si xam fun mën a jaar ba sëriñu. Kooku lal imaam Dramé laal, muy Rasulullah. Kooku la toog ci plateau ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës naa wolofal. Allahu akbar, allahu akbar. Te nee na moom imaam la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, borom bi da koo bind, dindi ci moom intérêt, intérêt personnel am. Moom du dox mukk ngir ay intérêt boppam, mataamiu nafsiya. Yonent bi musta dox ngir intérêt boppam. Yàlla bindu ko pour boppam di ko tax a jukk. Moo tax mu daan dëpp cin tey joxe dépense. Këram duñ am lu nu lekk, te am na ñum jox ñu jox lu nu lekk. Muy joxe dépense am, di naan ndox moo ko njabootam di muñ. Kooku kuy sàmm sa intérêt bopp doo ko def.
Ki ñëw di la wax ci boppam, fekk la nga yor benn dépense, loo koy wax? Dama koy dunde mag sama njaboot. Waaye moom sañut loolu, sañut a yor dépense te keneen amul dépense di ko ko laaj muy téye basam. Moo tax da daan dëñe, te bis bu mu dëñee rek joxe na dépense. Rasulullah. Yonenti boobee nag, ku mu yar biir këram mu def fa 10 at, muy Anas Ibnu Malik, njëkk a tudd Xaadimu Rasul. Anas nee na def naa ci loxoom 10 at, doo xam lu ko naqari, doo xam lu ko metti, doo xam lu mu bañ, doo xam lu ko soof. Loo def ba àggal rek mun la jaajëf. Boo juumee yow doomu aadama ba yëg ni da ngaa juum sab liggéey sax, mun la jaajëf. Mu ne kii musuma xam ci moom kàddu gu ñaaw ci 10 at yi ma def ci loxoom, bëccëgal ko, guddil ko, ngoonal ko. Moo tax Sayyidatuna Aïsa radiyallahu anhu nee na Imaam Daraame, li nga wax daa juumu, daa juumu. Lam yakun faaxisan wala mutafaxis. Yonent bi musta wax lu ñaaw, musta jëflante lu ñaaw. Ndax kuy wolofal ku ne danoo laal say intérêt, te moom amul intérêt personnel am, moom amul intérêt ban koy laal, moom intérêt borom bi la doon défendre. Lam yakun faaxisan wala mutafaxis. Yonent boobee alayhi salaatu wassalaam, moom dafa ñëwoon nekk ab yarekat, yu addibu zalimahum, da doon nekk mu addib, ab yarekat. Ab yarekat du yaree diku, ab yarekat du yaree diku. Dafa ñëwoon di yare, waaye ab yarekat du yaree diku. Kon waxam ja juumu na, waxam ja juumu na. Ndax ku Yàlla yar ba yewwi la, ni la demal nga yaral ma sama xeet wi, boo nee daa am yaree diku ko dab, loo wax borom bi? Sa yar ba matut. Te yonent bi ki ko yaral boppam mooy boroomam. Yàllaa ko yar ba naw bi yaram, yebal ko ni ko yaral ma gaa yi. Ku Yàlla yar nag, bu la ab yaree di ko dabee wala ñu jiiñ la ko, yaa ngi wax ni ki moom ñépp te dàq yar ñépp te gën a xamub yar, ab yaram matut. Te moom nag moo joxoñ ni addabani rabbi fa ahsana tahdibi, saa borom moo ma yar, rafetal sama yarin. Mbokk yi, loola ci ay texte lay teguwaat yi koy wan ni daa juumu. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jikko yooyu mënta nekk ci moom, ndax moom ku doon faj la ay jikko yu ñaaw. Kii war a faj ay jikko yu ñaaw du gën a taq ñi muy faj mukk ci àdduna. Yuaaliju amraadahum, dafa ñëwoon ngir faj jikko yi ak xol yu yàqu yi ak làmmiñ yu jaarul yoon yi. Kon loola du jikkoom. Moom moo wolofal ca jataay ba, bëgg dëgërlu ak wolofalam ni rasulullahi day wolofal. Rasulullahi musta wolofal. Anas Ibnu Malik nee na ki gën a rafet làmmiñ ay kaddu mooy sang bii ma nekkoon këram 10 at, gën a tabe ñëpp ab loxo, gën a jàmbaara ñëpp ak xeex. Waaye yonenti boobee ki gën a maandu ci àttekat yi nee na mooy kookee. Kii nag 10 at la def ci kër yonent bi, kee nag moom daa dégg rek, kee daa dégg, kee daa dégg, kii daa joññanteeg moom 10 at, kii daa dégg rek, dañ koy jàngal muy dégg rek. Mbokki jullit yi, mbiru politique ak mbiru ay intérêt ak défendre sa bopp, nan ci soril pas-pasu l'islam. Yonent bi du laaluwaay, du laaluwaay. Takk na ndiggam ba tàyyi di naafile guddi ndax ñàkk reer. Tabu ñàkk reer gi ak ñàkk añ gi da koy yóbbi benn faible boo xam ne am na benn faiblesse ci yaramam ak physique am, ba bu rukkoo te mu daanu, ndax ay fan la koy tegale du lekk du naan, na amu ko. Waaye naafile guddi gi du ko tardeel ci ñàkk lekk ak ñàkk naan, muy wut doole ba jël ay xeer takk ko ci ndigg li ngir bu rukkooxee am lu ko jàppale ci rukkoo gi. Te la ko xañ lekk ak naan, taxaw jaamu Yàlla moo ko yóbbi. Kii mooy Rasulullah. Mbokk yi, kii la montagne Màkk yépp dem ba yërëm ko ci ñàkk, montagne Madina Munawwara yépp yërëm ko ci ñàkk. Dem.
Dem ba ñoom danoo jaaxle ci ñàkk gim ñàkk te gën ci lu Yàlla bind. Montagne yépp def réunion Makka ak Madina, def réunion ni nan soppa, nan dem tàggu ko, soppali ko wurus ak ngalam, mu jaay ñu am xaalis gën a riis ñépp. Bi montagne yi ñëwee ci moom ni ko danoo bëgg a soppali ko wurus ak ngalam, nga moom ñu, nga gën a riis ci kaw suuf di dimbalee, mu ñu leen kon loola ak bëgg àdduna lay doon, te man cërub àdduna taxumaa ñëw. Delluwaat leen di ay xeer, dellu ci mission bi leen taxoon a jóg. Kii mooy Rasulullah. Mbokk yi, kii intérêt personnel taxu koo jug, moomeelu àdduna taxu koo jug. Bu deb imaam war na nafaraat kan mooy Rasulullah, war na ko nafaraat. Ku mel ni moom tamit war naa nafaraat kan mooy Rasulullah. Ñun tamit war na noo nafaraat. Yonent bi kenn mësu koo lebal ñaawteef mu fay la ñaawteef. Ku ko masal lebal ñaawteef, lu rafet la la fay. Bokk na ci bis bi mu tëddee doon dallu ci ron garab gi, benn mbokk arab yi, ab arab yi fekk ko fa mu tëdd ni ko: tey am naa occasion bu ma dul rëcc. Nee nan ku la rey ñu jox ko 100 giléem, waaye bala ma laa faat ci sa nelaw yi, dama lay yee ba nga yëg ni maa la faat. Yee ko ba mu yeewu, mu bocc ci jaasi ja, tiim ko ni ko: kan moo dox sa digganteeg man? Yonent ni ko: Allahu rabbi, saa borom mi ma bind bind la, moo dox sama diggante ak yow. Kàddu googu bi muy daanu la mbokk ma lox ba jaasi ja wadd ci loxoom. Yonent bi for jaasi ji, téye ko, tiim waa ji ni ko: kan moo dox sama diggante ak yow ak dee? Kan moo dox sama diggante ak yow ak dee? Mun ko: yow rek yaa ma mën a xettali tey, boo ma bàyyee ma gudd fan, boo ma reyee ma dem barzaq. Yonent bi ni ko: jéggal naa la. Kii ndax ay intérêt dana ko tax ku dem ba jekku nit ku ko waroon a rey baalaat ko, ndax dana fayee ko ay wax ju ñaaw? Ndax dana fayee ko ay wax ju ñaaw? Naqi, taqiyun, naqiyun. Sëriñ bi bi mu koy melal dani taqiyun, dafa ragal Yàlla lool, waaye naqiyun, dafa setu làmmin, setu der, seti jikko. Loolu nag nit mën naa nekk taqiyun te du àgg ci naqiyun, ragal Yàlla waaye set biir ak biti. Koo koy Rasulullah. Mbokk yi, kon dañuy wax ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam musta jug ngir intérêt boppam, musta wax kàddu gu ñaaw, musta jëflante jëflante bu ñaaw, musta rëbb kenn, musta ŋàññi kenn. Lam yakun laxaanan wala sababa. Nit da daan wax dara sax ci diine ba juum, da koy rusa wax ni ko juum nga, ndax kersa gu rëy, kersa gu rëy. Daawul wax nit mukk da nga juum, wontulaa bay àgg ci waxoo dëgg, wontulaa bay àgg ci beneen baat. Ki dem ba am kersa yi wax nit da ngaa juum, nga xam day pratiquer leneen lu lay corriger ci jëf, waaye làmmiñ wi moom rus na la cay wax da ngaa juum. Kii lanu yar, kii mooy ku yaru, kii mooy ku sell, kii mooy ku laab ab làmmiñ. Moo tax borom bi dina làmminam lu ci génn du bànneexu bakkan, ndax kii daaray bakkan ba bakkan dee. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyu yuuxa. Mbokk yi, Yàlla nag moo ñu garanti ne yonent bi nekkul ku tàng xol, moo ñu melal ne yonent bi nekkul ku tàng xol. Foo dégg ku bari wolofal daa tàng xol, te Yàlla moo ne kii tàngul xol. Walaw kunta faddan xalisal qalb, bu fekkoon da nga nekk fadz, da nga nekk nit ku tàng xol, ku compliqué, gaaw a mer, lan faddu min xawlik, ñi la topp ñëpp, ñëpp ñibbiwaat seen kër bàyyi, dañuy xam ne nit nga ni ñoom rek. Mbokk yi, kii mooy Rasulullah. Kii de musta fayantoo lu ñaaw, musta def lu ñaaw, musta wax lu ñaaw. Benn xista ci nim jëmmalee ñàkk a def lu ñaaw. Sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha bis def na loo xamante ni ku ko defoon nitu kese, ku dara Yàlla contrôle biiram, da nga réagir ci jataay ba. Yonent bi dafa am ay gan yoo xam ne ay notable lan, ñuy waxtaan ci mbir mu am yitte ci àdduna bi, tam concerné l'islam.
Mu toggloo Ummu Salama radiyallahu anha, ndax dafa mënoon a togg. Sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha, xetu cóolóoli cin gi xeeñ ci kër gi ak xet gi ni mu neexee, ñëpp yi waxtaane toggu Ummu Salama gi, neex gi mu neex ak waajtaayu bool yu rafet yi mu waajal gan yi. Fiiraangeeg jigéen dab ko. Bin yekkee añ yi balal napp yi, Aïsa ñëw ci palaat yi, mu fol football palaat yépp, la nekkoon ca palaat ya, ñeex yaak yépp tuuru ca napp ya. Yonent bi di for sell yàpp ya, ndawal ya, di def ci kaw palaat bi, di for sell ya di def ci palaat bi, te naan leen bu leen ko jàppee, seen ndey ji dafa fiir rek, waaye lii du jikkoom. Seen ndey ji dafa fiir, waaye lii du jikkoom. Kan mooy ami gan, kenn ci njaboot gi def lu mel nii, nga toog rek di ko wutal aw lay, nga toog di ko wutal aw lay, lu dul Yàlla daa def ci sa xol bi daray fayantoo ak daray toppoo nekkul ci yow. Loolu mosoo ko dégg ci histoire ku dul ci moom, te yaakaaruma dana gaawaat, yaakaaruma dana gaawaat, yaakaaruma dana gaawaat. Kon kii mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Kii mooy borom jikko ji nga xam bi ko Yàllay wax, mboolem xeetu waxin yu rëy yëpp dajale na ko. Dañuy wa inna muy tawkiit, la ala laam googu di tawkiit, xuluqin azim di jumla ismiya di tawkiit. Ñetti tawkiit ci ulamaul balaaga nag, fu mu daje ci wax, kii wax xam na li muy wax, te li muy wax ñor na ko xom. Te ni Yàlla waxe foofa, taggewu ko baay bu baax ak ndey ju baax, waaye jikko la ko tagge. Waaye kii bu fekkoon ay intérêt dong koy boole ak nit, du jekku waa Màkka ñi ko génne Màkka bëccëgu ndar kamb, mu jekku leen, mën leen a duma, baal leen. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax: bihim afawtu wa ma jafawtu, bihim afawtu waaye wa ma jafawtu. Demaan na bay wax bihim afawtu wa ma jafawtu, bihim nafaytu sawi iftiraa'i tanhu li xayri a'daa'u dayri. Gis nga kon dem ba barkeelu ca baal gi saxaaba yi baale sax, mu ngi ciy barkeelu. Waaye dem bay barkeeluwaat ci baale gi yonent bi baale woon Makka, mu ciy barkeel di baalaat tubaab yi. Afawtu anil a'daai turran li wajhi man. Kon royukaay bi kan la? Ki musta wax lu ñaaw, musta jëflante lu ñaaw, musta leble lu ñaaw, musta jikkowoo lu ñaaw. Kon képp ku ko jiiñ ñi daa wolofal, kooko moo mata nafaraat dunduk Rasulullah. Yàlla du yar ko yaree di ko abadan, abadan. Yàlla du waajal ci pénc mi kum ñu yebal ku manqué abadan. Kon kii dañ ko fóot ba mu set, jikkoy coxor newul ci moom, jikkoy fayantoo nekkul ci moom, jikkoy en nekkul ci moom. Kenn bu ko kenn ci réew mi sosal mukk. Jullit ñi nag buñ toogee ci yu mel nii, toog nañ ci luñ xamut. Yonent bi ñépp a koy défendre ba keroog ñuy dugg ci suuf. Kenn sañ te toog ñu laal ci moom dara nga ni tekk. Ñoo ngi koy seedal kon ci minbar bi ni ko jumaa ji ñoo ngi défendre sa der bi, di défendre sa jikko yu rafet yi, di la teggil tuuma ci liñ la tuumaal, donte yaa nga Madinatu Munawwara, dara umpu la, waaye ñoo ngi la koy seedeel ni la kat jumaa ji ak njabootu jumaa ji la mbokk moomee Daraame wax loola kat jumaa ji weddi na ba mu set wicc ni mosoo laale ca loola. Mus ñoo nangu ni noon nga mel, te duñ mës a nangu abadan ni noon nga mel. Réew mi tëggee woon ak ni mu tëggee, waaye bu doonoon réewum islam kenn waxatul waxam jooja, kenn waxatul jëmmam jooja, waaye ñoo ngi koy naqarlu ba ca kanamu Yàlla. Di seedaloo Yàlla tamit ni ko sa waa ji moom lanu waayoo, benn jikko ju koy tilimal duñ ko nangu. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da is hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Tawil lana umrana, sahhih lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiq ya Allah. Bur Yàlla, koo samp kenn du ko semp, Yàlla nga ñu samp. Koo yëkkati dootul suufe, Yàlla nga ñu yëkkati. Koo suturaal du weeru, Yàlla nga ñu suturaal.
Koo suturaal du weeru, Yàlla nga ñu suturaal. Koo jox du ñàkk, Yàlla nga ñu jox. Koo sàmm mu am kaaraange, Yàlla nga ñu sàmm. Allahuma salli ala sayyidina wa sallim. Yàlla bu nuy sunuy noon ree.